Combat bi bëri na ay affaire, bëri na ay yàq-yàq, bëri na ay liggéey yu bon, bëri na ay demante, ay affaire, ba si ay bopp néew sax gis naa ko si. Yoo xam ne Non.
Ci combat bi. Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji ku ko xam xam ne gan la ci site bi, waaye nag day jàmbaar loolu. Wër nañu ko fu ne, xool nañu ko fu ne. Tey nag ñu fekk ci këram gi nga xamante ne moom mooy Almadies, fi nga xamante ne fi lay recevoir. Mu doon jàmbaar ci xam-xam, waaye tamit mu doon jàmbaar ci lasaraar, waaye tamit mu doon jàmbaar ci social. Jëmm la joo xamante ne nag tey dañoo fas yéene siq moo waxtaan. Nee na Mouhamed, ma ne ko naam, mënu ma ñëwal mu wax loolu doy la li nga xamante ni boo bëggee am alal fooy jaar, waaye tamit ñëwal mu wax loolu doy waar ci combat bi nga xamante ni moo dox ci diggante Siteu ak Modou Lo, waaye tamit ñëwal mu wax loolu doy waar ci nguuru Ousmane Sonko gi ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet Cinevox Plus yi. Serigne Ablaye Faye Marabout, maa ngi lay siyaar te di la nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal mu, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko, di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne moo suñu Serigne, ba si suñu laay ñeseen xaadiri, ba si mbokk chrétien, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di raf seen déplacement bi nga xam ne déplacé nga ñëw seet si ma.
Jëmm la joo xamante ni soxlawul alalu kenn, waaye tamit dalay ñaana ba pare di la ñaagal. Jëmm la joo xamante ni sax léeg-léeg nga ne ko damay ñaanlu, mu ñaan la ba pare tourné jox la paas. Sëriñ bi ngay def ay social, jël ay milliards ak ay millions di ko def ci hôpitaux yi, waaye rawatina ci li nga xamante ne moom mooy daara yi. Laata loolu sax li koy firnde la ñuy dem seetaani vidéo boobu, daal di ñëwaat, ñu daal koy waxtaanee, ñu dem te ñëwaat.
Maa ngi am jàmm.
Ñu sant bu baax.
Ça va.
Dafa bala ñu ñëw di gaañ sama doom.
Waaw, man la maa woote. Defal ndànk, defal ndànk, man la, man la.
Tonton. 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 Tonton man. Tonton. Tonton man. Tonton man.
Ac mi ngi noonu, mu doon jëmm joo xamante ni gis ngeen image yi, mu doon koo xamante ni jàmbaar la, wax dëgg fa Yàlla, ci xam-xam, waaye tamit jàmbaar la ci wàllum lasaraar. Sëriñ bi jël milliard def ko ci ay enveloppe di ko jox néew di dooy yi, ñëpp ràññee nañ la ci social. Sëriñ bi, lii lu mu doon?
Waaw, xam nga tey Mamadou wala Momo rek, lu ma si mën a wax rek. Xam nga àdduna dafa toll foo xam ne dafa metti, te dañoo nekk si ay xat-xat yu metti, jamono metti, xam nga lépp seer. Te tey fekkee comme ni ma ko waxee rek, ni ma nekk woon si bee passé, président Macky Sall moo fi nekkoon, wax naa man maa koy ci jàppale si askanam. Yàlla def na jóge na fi, tey président Diomaye la. Kon man maa ngi jàppale Diomaye si askanam. Jàppale bi mooy damay xool fi nga xam ne moo metti, amaane seen loxo mënu fa àgg, ma jël sama ay millions di ko def si enveloppe di leen dimbali, parce que bëgguma sax ni xas Diomaye di wax réew mi métti na ba léegi, parce que tey adduna bi yëpp, wax ma nag Sénégal, ñëpp jàpp na ne Diomaye moo war a joxe lépp, te Diomaye mënu joxe lépp. Il faut mu am ñi nga xam ni danoo boroom alal yi, ñi nga xam ne Yàlla dinañ dëkk ay milliards, jox leen alal bu bari, jox leen xol bu rafet, ni jël alal bi di leen séddale ñi nga xam ne dañoo néew doole. Loolu day tax mu wàññi tension bi. Man jamono toll nii damay wàññi tension sénégalais yi, parce que jamono toll nii Sonko ak Diomaye dañuy doog a ñëw, te seen loxo mënugu jotugu lépp, parce que ñoo ngi doog a egsi ba rajugu seen bagage ba mën a di xettali nit ñi dina jàppale. Ndax boo xoolee bëgg dem la ñuy jël assemblée bi, yàggul gu dara. Mais li may wax mooy àdduna bu am, àdduna bu toll fii dafa baax si ñi nga xam ne Yàlla di leen dénk ni jël alal boobu di ko def. Moo tax képp ku ma ñaanal ba nga nekk multimilliardaire, moom laa lay sant. Lu ma lay sant, bu amee ay milliards, yor ay teraanga, jëlal sa alal boobu nga jël ko séddale ko si néew doole yi. Loolu moo tax sa xol da mën a set. Loolu moo tax Yàlla di la musal si ay jàngoro. Loolu moo tax Yàlla di la musal si ay jafe-jafe àdduna. Loolu moo tax Yàlla di la dindi jafe-jafe yépp yoo xam ne da lay wusi. Kon nit ki, comme ni ma ko waxee, Diomaye ak Sonko ñoom ñoo la gën a xam ni li may def bari wi ñu koy def si réew mi. Jël ay enveloppe def sa xaalis, dem ñi fanaan si po yi, dem si station yi ñuy yawaan, dem si ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp dañ leen fa rom parce que xeeb leen. Man ñoo sama xarit. Tey politique bëgguma ko.
Bëggoo politique.
Wax ma si politique dara. Mais tey bu ba doon politique, li may politique mii nga xam ne mun naa wax ñi nga xam ne képp ko néew doole te yor pièce d'identité ba watal ma wala nga watal diw, dañ koy def, parce que Sénégal loolu rek la bëgg. Mais man bëgg ma lool. Man lu ma bëgg mooy ñoom si boppam nañu gën a jàppale Sonko, ni bàyyi ko mu liggéey ak Jomaay. Jomaay ak Sonko moom it, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, xam nga tey Sonko xëy na day gaaw a mer, na wàññi tension.
Moom Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko na wàññi tension, xëy na da gaaw a mer, mais parce que boo xoolee tey keroog gis naa mu dal si Diomaye, dal si ministre de l'Intérieur, dal si ministre de la Justice. Déedéet, ñoon kenn du dal si ñoom. Dafa am nooy wax ak ñoom, parce que ñoom tey buñ jékki-jékki nga xubal leen ni jékki-jékki jàppi diw rek, dañuy wax politique moo tax ne def ko. Mais bu fekkee bàyyi nga leen seen bopp ak seen sago, parce que ñaari ñooñu, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, ñëpp xam na ni li taxoon ni ngeen jël ko teg leen foofu, bu nekkul seen jàmbaar, bu nekkul seen liggéey, doo leen fa teg. Parce que loolu dañ doon bañal li loolu Macky Sall lañ ko doon bañal. Te boo xoolee Macky Sall dañ leen waxoon ni jàpp Sonko, ñoom ñu wax duñ ko jàpp, parce que wax dëgg Yàlla du ñu jékki-jékki di politique. Kon ki mel ni kooku, ñaar ñooñu, wax dëgg Yàlla, kenn waru leen di wax loo xam ne lu lii la. Da nga leen bàyyi seen sago ni liggéey, ñoom dina liggéey, parce que li nekk jàmbaar ak nekk bañkat moo tax ni teg leen fa. Xam nga, boo xoolee ministre de la Justice Ousmane Diagne, ñëpp xam na ni li mu bañal Ablaye Wade, bañe ko Macky Sall, du moom lay nangul Sonko, du moom lay nangul Diomaye encore. Parce que boo xoolee jamono yi nga xam ne bu ko Ablaye Wade waxee jàppal ma Macky Sall, dafa wax dama lànk, parce que dama koy jàpp ci affaire politique, dama koy jàpp, dama koy bàyyi ba mu def ma doo koy jàpp. Encore bu mu waxee jàppal ma Sonko, Macky Sall moom ñëw wax ma jàppal ma Sonko, man du ma ko jàpp, parce que gisuma li tax ni ko mën koo jàpp. Il faut ñu xool lu leer ma doo ko mën a jàpp. Kon kooku politique wul, kooku day xool li nga xam ne mooy jaar yoon. Wallahi azim, da doon koo xam rek, mais kooku benn état du ko santaas, benn état du ko def loolu loo xam ne lu tegul si yoon. Moom li tegu si yoon rek lay wax, lu tegu si yoon lay li antu yoon du ko wax, lu bokkul ak si ay mbir du ko wax. Moom it comme kon kooku da ngay bàyyi ni liggéey. Kon encore li may waxan encore mooy si ñi nga xam ne encore danoo nekk si réew mi sonn, xam ni lépp alal la, adduna lépp alal la. Parce que tey boo amul alal doo mën a dund, doo mën a lekk, doo mën a naan, doo mën a saraxe, doo mën a def lu baax, doo mën a sangu, doo mën a sollu, parce que lépp courant bi xaalis la, ndox bi xaalis la, kër yi xaalis la, tali yi xaalis, voyage xaalis la, lépp looy def sa àdduna xaalis la. Booy sangu néew sax dañ lay da ngay joxe sax, da ngay fay xaalis. Booy wàccee kaamil sax dañ lay jox xaalis. Kon lépp loo gis xaalis. Moo tax suñu yenn Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dana wax Yàlla na ma Yàlla musal si ñàkk. Kon yéen wuti leen alal. Man moo tax ma ba mu demee ma xam ne alal mooy doxal réew, alal moo tax sa jaamu Yàlla mun a sotti, parce que boo amul alal doo mën a jaamu Yàlla bu baax. Moo tax ma dem gestu secret bi nga xam ne dafa nekk secret boo xam ne multimilliardaire la. Waaw, boo xam ne dama koy defal ay nit ñi nekk ay borom milliards, di nekk ay borom teraanga, ñii di may fay ay 2 milliards, ñii di ma fay 3 milliards, ñii di ma jox alal bu bari. Parce que leen wax ne dëgg, Sénégal kenn mënu leen nax.
Dëgg la.
Te fekkoon am na sëriñ ñoo xam ne dañuy tëj sëriñ yi. Parce que sëriñ boo xam ne dafa tëju, bu lay booy laal ay sangatam di tëju.
Dëgg la.
Parce que da ngaa fekk ku tëju, koo xam ne mënu am dépasse suba, nga ni ñaanal ma, far moom mu tëju, mu tëju waale la. Mais boo li gën a neex mooy ki lay ñaanal na fekk mu féex, na fekk mu ubbeeku.
Dëgg la, xelam dal.
Xelam dal, léppam normal. Kooku bu lay laala mbir amee affaire yi di sotti. Day mel ni Serigne Touba wala Serigne Maodo, ñoon seen Yàlla dafa def seen affaire ubbi, wala laay ñaseen yi Yàlla dafa ubbi seen mbir. Moo tax seen set bu la ñaanee day mbiram day sotti.
Parce que la.
Waaw, barkeer, parce que seen affaire moo ubbeeku. Lan moo tax ñu bari dañ yaakaaroon non bi élection yi passé Diomaye ak Sonko du ñu dem si Mburid yi, du ñu dem si Tijaan yi, du ñu dem, dañ lay mere. Déedéet, xam lu nekk. Parce que gis nga kilifa yu mag yooyu, ñoom ñoo cee réew mi. Parce que seen ñaan mënta ñàkk. Xëy na ñoom seen yoon nekku si politique, mais ki nga xam ne Yàlla dalaa teg si bopp li réew mi, kooku boo ñëwee dañ lay yaatal. Parce que nit ci boo nekkee kilifa doo demee boor, da ngay yamle, da ngay yem teg si dëkk. Moo tax jamono bi nga xam ne Macky Sall nekk na ak Sonko, ak jamono yooyu affaire bi xeex bi bari, boo xoolee samay vidéo yëpp si digg bi rek laa doon wax. Sonko bul jéggi yoon, Macky Sall yow bu jéggi yoon, bu leen rey xale yi, fexe leen ngeen xool li doxal réew mi, ngeen xool ni nga ko defee dañ def ko. Macky Sall fekkee Sénégal dem na ba bëggutul la, bàyyil.
Sonko moom it Yàlla def na moom instant Yàlla moo ko bëgg, moo ko xañ président. Xëy na amaan na bu dalee tuuti, régler tuuti, bañi génne xadar ak fukk, comme lu mu waxee, Yàlla mun na dem ba mu nekk président. Mais il faut si kaw dal, parce que Yàlla du la jox si kut kut mu jox la président. Il faut nga xeex, il faut nga sonn, parce que wërsëg la. Yàlla Jomaay, Yàlla da ko bind su wërsëgam si lu yàgg loo xam ne lu ñëwagul la. Wërsëg doomu aadama noo la mel. Gis nga wërsëg bu nekkee si yow, comme ni ma ko waxee rek, te di nga leen bàyyi xel bu baax la Yàlla moo koy def si doomu aadama yi. Li nekk si Sonko day nekk si ñun, day nekk si ñeneen. Mais comme ni ma ko waxee rek, bu ko Yàlla dogalee mu nekk war a nekk président, ala kulli aal dina ko nekk. Te moom incha Allah rabbi Sénégalais yi bëgg nañ ko. Te encore comme ni ma ko waxee, wax naa bee paas Sonko ak Jomaay, bu ñu bëggee sax bu ñu ñëwee ma def la multimilliardaire. Mu Pour ngi gën a mun a jàppale réew mi.
Ah. Dégg naa ba ngay am milliard, Sonko sax amul milliard ak Bassirou Diomaye Faye.
Loolu moo am, bu ma koy am ñoom am nu ko. Fu ñu ko mën a amee. Mun ko amoon kay ni wax ne dañoo sàcc. Mais ñi nga xam ne am nu ko. Te man boo xoolee man mun naa wax bokk naa si ñi ñëkk a liggéey. Ñoo xam ne par 10 000 par mois, man par mois. Man par mois li may jot si wax ma rek si ñi may fay, mais li may jot si alal rek day ëpp 20 millions.
Par mois.
Wallahi azim billahi wala wa taala par mois. Kon wax ma nag ñi nga xam ne dama lay ñaane ñiy gis ñi jël ay 2 milliards, 3 milliards, 4 milliards dama koy jox. Kon tey Sonko bu jëkk jëkkoon rek yor ay milliards wala Jomaay yor ay milliards rek, dañu wax dañ koy sàcc. Te milliards ñëpp xam na ni milliards yombul, ku koy fawee rek da nga ko xamul. 1000 milliards, 500 millions muy genn wàll milliard, nga defar benn 500 millions muy un milliard. Un milliard ñëpp ku ko man ma dama ko xam parce que dama ko téye téyewaat ko. Kon loolu jaaxlu ma parce que comme lu ma ko waxee, xam nga mënoo wax da ngay ñaanal ay nit ni nekk multimilliardaire ni am alal te yow ku la gis yërëm la. Man loolu d'accord ma si. Tey da ngay boo parce que tey Sonko boo gisee tey nit ñi gëm ko, dafa am lu mu génne loo xam ne ñëpp gis na xam ne lii xam-xam la. Xam ne lii bu ko doxlee ni bàyyi ko mu liggéey, réew mi mun na dem ba nekk Dubaay, ba mel ni Dubaay. Si kaw nga bàyyi ko mu liggéey, ñu bàyyi ko mu liggéey. Si kaw mu bañ ñu wàññi tontu, parce que mënoo ñu wax ku ñëw nga tontu, ku ñëw ku wax nga tontu, déedéet. Gis nga nit ki bu defee lu jarul tegu su yoon, ku muntu doon na justice tëj. Mais bu Sonko bu mu joxe ordre, parce que day mel ni Macky Sall jamono toll ni bu mu nekkee fii di jaay doole da doon joxe ordre, gars yi loolu lañ wax, parce que gis na loolu lañ dem bañoon, n'est-ce pas? Ba loolu jóge fi. Kon tey bu fekkee moom instant ni dafa jékki-jékki joxe ordre rek, defal lii, defal li, tëj leen, tëj leen, bu yàggee dañuy wax kon lii xewoon jamono Ablaye ak kii Macky Sall moo nar a xew.
Jamono Macky.
Te loolu damay bëgg moom comme ni mu ko waxee, yoonam bu mu nekk ci justice, na bàyyi justice di def li nga xam ne moo ko war. Deuxième bi encore.
Muy lan?
Deuxième bi mooy xale góor ñi.
Waaw.
Topp ngeen Sonko te am ngeen moom suñu yaakaar. Mais bu leen yam si lool rek. Dem leen wuti ay ñaan. Ñaan amul lu mu ta munta def. Ku la ko wax rek bu ja lu may bañ mooy ñu jàpp ni Ablaye day wax wuti leen ñaan ndax intérêt bu kenn neexa bu mu ñëw. Mais dinaa la digal li nga xam ne moo am, parce que ñaan dafa bokk si ñun. Parce que boo xoolee àdduna, ñaar ñaan moo fi nekk.
Muy ban ak ban?
Mooy bu formation ak bu dagan ak bu jullit. Man nag jullit laa, du ma def yu araam. Li may def lu dagan la. Nga ñëw loo mën a toll ak loo mën a ñàkk ci kàttanu Yàlla, muy góor, muy jigéen, muy moodu moodu, muy faat faatu, muy foo mën a nekk si àdduna, muy nga nekk si Sénégal, nga ñàkk ba ñàkk jaaxal la. Wallahi azim, si kàttanu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy maye te bu ko nanguwul, Yàlla mi nga xam ne amul ndey amul baay, te moom rek moo mën, moom rek mooy dogal. Boo fi ñëwee rek sa kàttanu Yàlla sa aajo faju. Parce que wallahi azim, man li may def du caaxaan.
Li nga def du caaxaan.
Bu nekkoon caaxaan du ma nekkoon caaxaan, du ñaata doomu aadama ñooy ñëw ma leen def mindi milliardaire. Gis nga man bu mu fekkee lu may def mun ma ko woon, nit ñi gën nañ di wax Ablaye lekk na sama xaalis, nax na ma.
Wala dëgg la.
Mais kenn musu gis Fu genn génne wax Ablaye Lekk sama xaw a nax na ma, parce que man du ma dox si loolu. Man xëy na amaana ñaan nag mun naa yeex si nit ki ne jàpp ni dalaa nax, fekk naxu la. Ñaan mun naa yeex parce que tey dafa am doomu aadama yom seen mbir day gaaw, seen wërsëg. Gis nga bis yow ma qiyaamat, gis nga ñii gaa yi di raame, ñii raam, ñii yéeg si mel ni picc, ñii yéeg si mel ni avion, ñii yéeg si mel ni lii mel ni xef pour dugg aljana. Wërsëg doomu aadama yi noonu la mel si àdduna. Ñii seen wërsëg day gaaw, comme ni Diomaye wërsëgam moom dafa gaaw, parce que si 45 ans nga nekk président, kooku moom kenn gënu laa rëy wërsëg. Kon loolu wërsëg la. Wërsëg encore noonu la mel si nit ñi. Dafa am ñoo xam ne seen wërsëg day gaaw. Man bu ma lay ñaanal, si sa wërsëg laay xool, si juróom-ñeent bunt yi nga xam ne bu am nga ko, ci lay xam ne yow mii di foo mën a jaar di nga nekk multimilliardaire, di nga am alal, di nga am teraanga, di nga dimbali képp ko bëgg jàppale. Mais si kaw encore si ki nga xam ne moo ñëw si yow, moo ñëw si man, si laay xamee yow mi di nga am wala doo am.
Di nga am wala doo am.
Waaw, parce que àdduna lépp ndànk-ndànk la ak bañ a yàkkamti. Gis nga àdduna boo si nekkee, sa wërsëg boo tëjoon si kaw néeg, si biir néeg sax, sa wërsëg foo mën a jaar dina la fekk si.
Dëgg la.
Mais li may bañ mooy nga ñàkk, nga dem ba amatoo, nga dem ba mel ni sa jamono dootu neex, nga dem di jël paaka di agressé.
Yow la loolu ngay bañ.
Loolu lay bañ. Mais li may bëgg mooy Nekk si xat-xat, amoo alal, amoo dara, ñëpp personne bi teg teganu si yow, nga dem ba mel ni ku waaj a dof, jaru yëkkati paaka ngay dem di jamaate, jaru di jaay sa ngor, jaru def.
Lan la?
Numéro yi kilifa yi ñu ngi fi. Ku ma woo si kattun Yàlla, wax ma man alal laa bëgg, ay milliards laa bëgg, ma def la ko te ja aajuwul di rey nit, aajuwul di rey, di def lu araam. Man du ma def lu araam. Man ñaan da ngay lambatu ba keroog ngay daje ki nga xam ne moo la ñaanal, bu yàkkamti. Deuxième bi, gis nga fekkee da ngaa am, da ngaa bunt, sa buntu wërsëg dafa tëju. Dafa am loo xam ne lu koy tëjji.
Lu koy tëj.
Parce que dafa am ñoo xam seen wërsëg day tëju. Am na ñoo xam ne ñu ngi jugg si ay xaaju guddi di tiit si nelaw, jug tëb. Oh, nga xool xale yi di nelaw, nga xool soxna si di nelaw, nga xool njaboot bu ndaw bi, nga ni man fan lay amee alal coono gii? Parce que personne bi fekkee da ngaa luye, borom kër gi di la yàkkamti kar-kar, da nga dem ba stress boobu mooy indi cancer yi nga gis yëpp, mooy indi cancer yi, moo indi feebar yi, moo indi gaaw dee yi, moo indi personne baaxu si doomu aadama. Parce que tey boo bëggee wér dëgg dëgg dëgg, da ngay sori luy lépp luy stress. Te stress lu koy waral, nga bëgg faj dara te mënoo ko faj. Foo tourné ni xas la, foo dem wala amoo jom, sa morom yëpp ñu ngi lii. Parce que tey sa yaay yenn saa yi mun na laa di xas wala sa papa di xas, fekk du bañeel. Parce que personne bi nekk si ñoom depuis bu ñu nekkee xale ba léegi, depuis seen maam ba léegi, personne boobu nga noonu mën leen bëgg seen doom dindil ko ko. Ñu gis seen moroom soxna yi di am ay doom yu barkeer di la dimbali te ñoom mënul ko am. Bu ñu añee dul reer, bu nekkee dul añ. Loolu dafa yàggoon si man. Man dama see jaar, dama jaar si ñàkk, dem si sama yaay mi nga xam ne moom nga fekk fii. Wallaahi azim, amul li mu deful sa àdduna pour am. Wallaahi azim, rooti na ni koy fay mooy ay maçon, ni koy muy roota ay maçon, paan fukk dërëm. Dem na jaay lu nekk, sama papa mu liggéey na lu nekk pour am. Kon nga xam ni ñoom wax dëgg Yàlla ñooñu ay jàmbaar lan.
Macha Allah.
Ay jàmbaar lan, ay ñu bëgg seen doom am.
Dëgg la.
Parce que réew mi bu tolloo foofu te ñëpp xam na réew Sénégal réew teraanga la. Parce que tey ku nekk bu sañoon sa yaay balaa mu gën àdduna wala sa papa balaa mu gën àdduna nga teral ko, yóbbu ko Makka, tabaxal ko, yo jox ko lépp lu li nga xam ne nit ki doomu aadama buy dund war na ko am. Parce que nañu wante dëgg, àdduna boo si nekkee booy dund da nga war a def loolu li tax ngay dund. Parce que man dem gëm ma ñi nga xam ne dañuy wax dañoo dëddu àdduna. Àdduna balaa nga ko dëddu da nga koy jekku ba pare. Parce que balaa nga xam ni xaalis, li tax ni xam xaalis ñàkk la, moo tax ni xam ko neexaayam. Li tax ni xam wér-gu-yaram feebar. Li tax ni xam ay bànneex jafe-jafe àdduna. Li tax ni xam Li tax ni xam, comme lu ma ko waxee rek, naaj bu tàng, lépp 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 lépp, lu tax ni xam ko mooy ker. Kon li tax ni xam dund dee. Kon lépp loo def rek, Yàlla da koy def mu am ñaar contraire ak ñu koy wax positif ak négatif. Kon àdduna loolu la Yàlla bindee àddunaam.
Macha Allah.
Kon alal, li tax ni xam ko mooy ñàkk. Kon ku nekk na dem wuti alal.
Macha Allah. Acca, mi ngi noonu, jërëjëf le jeune marabout milliardaire. Mu doon koo xamante ni saa su ne ay image am rek day daal di wax, waaye tamit ci jëfam day daal di wax. Sëriñ bi, dañuy nag ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllum ñaan, ci wàllum seet. Dégg naa koo seetal mu mel ni da ngaa dëkk ak moom. Sëriñ bi, xam-xam bi ñu bari ñu ngi laajte foo ko jàngee. Ñu bari tey jii li leen yéem mooy koo seetal ku ne mu mel ni da ngaa dëkk ak moom. Sëriñ bi, ci wàllum seet bi ak looy seet?
Xam nga seet, man mun naa di dugg sama biir oto dal ci seet. Wallaahi, te duma yor dara.
Daal di seet.
Mun naa jàkkaarloo sama plafond bi di seet. Mën naa jàkkaarloo seetu di seet. Mën naa jàkkaarloo télé di seet. Te lu ma la wax si kattan, boo xoolee ba si bi looy am, parce que dinaa la wax li nga yor, daamar yi nga yor, oto yi nga yor, kër yi nga yor, li ngay def sa doom, sa doom yi sax ma dem ba tudd seen tur.
Da ngay tudd tur.
Wallaahi azim, si seet. Kon loolu Yàlla moo koy def si doomu aadama. Gis nga, Yàlla bu la teralee, jox la xam-xam, jox la mën-mën, da nga koy sante Yàlla. Gis nga jamono toll nii, mun naa wax Diomaye Faye la sant, Sonko momati. Wax dëgg Yàlla, ñaar ñooñu yenn sax dama koy xoolee sama bopp. Ni ma koy xoolee sama bopp mooy fi ñu toll, ne ko si xat-xat, ne ko si jafe-jafe àdduna, di coono bu nekk, ñëpp dëddu leen wun, kenn kenn faalu leen, kenn lijjantu leen, ba Yàlla def tey mu neex. Man noonu laa meloon. Tolloon na ay jamono boo xam ni doo wax ni déglu la, du la faale, du la lijjanti. Te jamono toll ni bokk naa si ñi nga xam ni tey kilifa fu mu mën a taxaw pour def fa alal wala def fa taraanga, mu taxaw naa fa def fa alal. Kon loolu sant Yàlla la. Deuxième bi, loolu nag lu koy waral mooy seet, parce que toog na sama yaay si biir néeg ñax boobu, ni ngi taal sondel, am na sa courant. Ma wax ko at bii di ñëw de dinaa laal 1 million ci koo xam ni sax junni sax problème la si yow. Am na boo xam ne 300 francs moom laa dem lebi sama benn xarit pour mu abal ñu ko pour ma mën see def reer, naa ñàkk reer. Kooku bu toogee jàkkaarloo, toog yaa am toog si kaw lal, ma toog si suuf jàkkaarloo rideau, ma ni si at bi di ñëw dinaa laal 1 million. Sama yaay wax ma: "Waaw, yow loolu mu nekkee, yow instant junni sax mënoo ko am, nga ni da nga laal 1 million." Boobu dama koo gis si seet. Wala asim mu xamal Yàlla xamal ma foofu at bii di ñëw di nga yor ay alal. Te pourtant loola demee, dama toog rek jamono Macky Sall la woon, benn ministre jarbaat moom moo boole woon, moom dafa feebaroon, mu boole moom noonu ma diwte mooy sama li, mais damaa feebar. Ma ne ah, damaa feebar feebar metti. Léegi mu dem fekkee ministre moo nekkoon magam. Léegi mu bal ma ministre bi, ministre bi bàyyi ba ay xaaj guddi ñëw, mu ni ma: "Ah, lii ak lii lii lii." Ma seetal ko ab nii lii mi yëkkati 1 million, mu ni ma: "Am lii, man maa la ko jox pour sama doom bi, sama rakk bi na wér rek." Te la def na fañ naa ko mu wér. Après bu demee, ma toog sama yaay, ma ko: "Lan laa la waxoon? Lan laa la waxoon? Waxuma la woon si kattu Yàlla gis naa ni Yàlla won na ma loo xam ne ni incha Allah at bi di ñëw dinaa yor 1 million. Kon noo est-ce que xam nga ne noonu laay defee sama client yi? Sama client yu bari, ay junni junni doomu aadama laay ñaanal. Te képp ku ñëw dama lay wax si kattunu Yàlla, bu ma xoolee ba wax la di nga nekk multimilliardaire, gomal Yàlla, gomal Yàlla nga bu lijjanti ay yooyu. Xam nga loolu war a lijjanti boobaa gudd fan ak wér. Booba nga xam ne ay milliards moom di nga ko yor. Wallaahi azim.
Acca, mi ngi noonu sëriñ bi, mi ci wàllub nopp. Xam nga ñu bari tey dañuy faral di wax nopp, nga dégg ñu naan nopp 24 heures, ñi naan nopp 72 heures. Nga ne ma nañu déggante rek léegi léegi sax ma wax la sarax yoo xamante ni sax boo ko defee say aajo faju. Sëriñ bi, ci wàllub nopp boole nit ak nit.
Xam nga nopp, man dama ko noon def, mais dama dem ba si biir bàyyi ko.
Nopp.
Parce que nopp dafa nekk loo xam ne ni bu xasee ba jàpp rek, ah, pour nga dindi ko day am problème.
Dëgg la.
Parce que nopp yenn saay bu fanaanee posen lay doon. Day rey. Te am na ñoo xam, jigéen ñoo xam ne dañoo saggan. Dañuy defal nopp fàtte ko wala bëgg lu neex seen jëkkër ba ñu jox ko ko mu naan, mu indi ko métit biir, métit bopp wala métit bi feebar ak yooyu. Man li ma gëm mooy Fekkee yow da ngaa tëju, fexeel nga def sa bopp loo xam ne, parce que tey fekkee da ngaa bëgg juboo sa borom kër, wala boo amee alal rek juboo sa borom kër. Parce que tey di nga am alal boo xam ne ni sa borom kër far force dina la wusi, te doo ko yóbbu si sëriñ. Parce que tey ni mu amee si góor ñi ñoo la amee si jigéen ñi. Góor bu am alal, góor bu am alal, far force sa jigéen, sa soxna dina la nangul, parce que alal bi mooy say gàllaaj, alal bi mooy sa mooy moo lay waxal te moo lay jox daraja boo xam ne loo bëgg da nga koy am. Jigéen ki encore bu amee alal, lu mu wax ci borom këram dina ko def, ndax alal ji, gis nga, alal dafa am lu muy def ci doomu aadama. Fekkee da fekkee jigéen li koy mottali, xam nga jigéen léppam motul, li koy mottali mooy alal. Ñaata góor ñu Yàlla nga gis ñu dem sëyi si kër soxna, soxna bi yor leen, parce que kooku moo yor ay milliards yi, kooku moo yor alal, te kooku dalay wax defal lii, far fas da nga koy def. Surtout yaa nekk borom këram de, mais dalay liggéeyloo, di lay yónni, di la def, te nga koy def, parce que alal bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Gis nga, alal fajul dee, mais day fajul dee, mais day faj gàcce. Parce que alal tey boo gisee may wax ni wuti alal, day lay mottali sa gëm Yàlla. Alal day yokk sa xol, da ngay gën a am xol bu rafet, da ngay gën a dal xel, da ngay gën a set, da ngay gën a nekk, da ngay gën a set, parce que alal boo ko amee faaw nga set, doo tilim, doo salte. Alal boo ko yore di nga dund dund yu neex, di nga lekk lekk yu baax, te alal boo ko yore doo gaaw màgget. Ñaata doomu aadama nga xam ne ñu ngi yor ay milliards milliards duñu màgget? Parce que alal bi wala Ablaye Wade jamono toll nii màgg la, parce que am ëpp na mag. Ablaye Wade dafa def jugement rek, mais jamono ëpp na 100 at. Te boo xoolee tey li mu waroon màggatee, ay morom yëpp dem nan. Kon alal moo lay mottali. Boo la xoolee ñeneen ñi nga xam ne borom alal ñu ngi fii tey, alal moo lay mottali ba tey lépp loo xam ne lii yàq sa yaram wala lii nga xam ne da nga nekk sa ay xat-xat di xalaat, lépp da koy dindi. Kon alal, man gëm naa ni alal daal mooy mottali nit, mooy may nag mu nag alal bu leew nag. Waaw, il faut mu boole si loolu, parce que bu ma waxee alal alal la, nit ki mën na jóg wuti ko lu ko neexee, mais il faut ma booleel si mu nekk alal bu leew, alal boo xam ne di nga si mën a jaamu Yàlla, alal boo xam ne di nga si mën a julli, di nga si mën a tabax ay jumaa, di nga si mën a dem si ëpp yi di leen jàppale, di nga si mën a def lu baax. Alal boo xam ne boo ko wuti, bu rey nit ndax am alal, bu rey ay puune ndax am alal, bu sacrifice say doom ndax am alal, bu rey ay personne ndax nga am alal. Alal daal li ma bëgg mooy Yàlla dagal na la ay bayma, ay xar, nag ak béy ak comme yooyu, Yàlla dagal na nga rey si pour am alal, parce que loolu Yàlla da koo indi pour suñu soxla. Parce que waaw, Yàlla da ko indi pour suñu soxla, loolu dagan na, mais bu si boole lépp loo xam ne lu araam la, bu ko si def.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu, Serigne Ablaye Fall, les jeunes marabout milliardaire nekk fii nga xamante ne nag moom mooy Almadi. Mu doon koo xamante ne jàmbaar la loolu ci wàllum xam-xam, waaye mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté. Sëñ bi, waxtu wi daat nay jeex, waaye dañ koy tënkee ci li nga xamante ne moom mooy actualité diggante combat bi nga xamante ne moom mooy Siteu ak Modou Lo. Sëriñ bi, loo xam ci ñaar ñooñu?
Lu ma xam si ñaar ñooñu mooy ku comme ni ma waxoon Modou Lo rek, képp ku si dàq social, nga def si social bu baax a baax, si kattanu Yàlla yaay gañe.
Ci diggante Modou Lo ak Siteu.
Waaw, parce que tey loolu moo am. Waxoon naa diggante Macky Sall ak Sonko, ku si dëkk ku gën a mën a def social yaay gañe. Te keroog boo xoolee sama vidéo bii passé, am na li ma si waxoon bu baax. Waxoon naa la ensemble li ma sa gis ñoom Sonko, billaahi wallaahi wa taala, barke Muhammad Rasulullah, ba si ministre yi dama lay waxoon yéenay gagné assemblée bi. Parce que loolu Yàlla dama koo wan. Ma wax la ñi combat bi, képp ku si gën a mën a def lu baax, yow yaa koy gagné. Deuxième bi, comme ni ma ko waxee, deuxième combat bi bari na ay affaire, bari na ay yàq-yàq, bari na ay liggéey yu bon, bari na ay demante ay affaire, ba si ay bopp néew sax gis naa ko si. Yoo xam ne Non, dafa bari, dafa am ay gàllankoor yu garaaw yoo xam ne da see nekk.
Ci combat bi. Ci biir combat bi.
Dafa nekk ay affaires yoo xam ne ay liggéey yoo xam ne dañ ko def si ay armée la nu nekk ndax bugg gagné, mais loolu baaxul.
Baaxul. Li ko gën, li koy faj rek mooy social rek moo koy mën a faj. Adduna bi amul lenn loo xam ne yaa ngi koy bëgg si àdduna te ngay def ay social da doo ko am.
Macha Allah, ayca mi ngi noonu, kontaan nañu bu baax a baax a baax sëriñ bi, fekk si giñ la fekk soonu, waaye waxtaan bi ñu ñëwoon sa kër di ko waxtaan ak yow, lan ngay daal di tàggatoo?
Li may tàggatoo, Yàlla nu Yàlla may jàmm, salaam, Yàlla may nu teraanga àdduna ak teraanga laaxira, Yàlla may nu jàmm, Yàlla may seen télé bi moom it mu nekk télé bu mag, mu nekk télé boo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla bu si cat cat dugg, Yàlla nga si am njëriñ, Yàlla nga si liggéey bi nga xam ne moo ngi si def, Yàlla na Yàlla jàppale si, Yàlla may nu gudd fan ak wér, Yàlla may jàmm ak réew mi, Yàlla may si jàmm ak àdduna bi yëpp. Képp ku may seetaan, nga nekk si xataat, nga nekk si ay jafe-jafe àdduna, nga nekk si ay problème àdduna, nga nekk si xataat, Yàlla na ko Yàlla teggil. Képp ku feebar encore, ba si hôpitaux yi, ba si nekk kaso yi, Yàlla na Yàlla wéral, Yàlla may ni jàmm, Yàlla may nu kilifa yi nga xam ni muy suñu kilifa, Yàlla Yàlla defal leen jàmm, mooy seen Mountakha Mbacké, seen Mbaye Sy Mansour, ba si ñi nga xam ne mooy Laayeen yeeg ña seen yeeg Xaadir, bàyyi mu kenn. Yàlla na ni Yàlla defal jàmm ak sam ba si suñu chrétiens yi, parce que ñu ñëpp réew mi benn réew la, ñoo bokk bopp, ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, benn bopp la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk lépp. Wasalaam.
Macha Allah, jërëjëf le jeune marabout milliardaire Serigne Ablaye Faye, di jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar, waaye tamit di jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam. Jëmm la joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla def social ak ndoxum naan la yemale, ndax ni ma koy naanee noonu la koy daal di defee. Mu jàmbaar joo xamante ni suñu borom teral na ko ci ay milliards, dem na fu ne ci àdduna, waaye seet na ku ne, toog na ak ku ne. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan ci Cinevox Plus. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.